Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ni seetaan, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen bége, di amati bégteeg kontaante jàkkaarloo ak yéen, ñëwaat ak suñu waay ngeen miin ko ak ñun, muy Modou Délégué Amar. Moom xam ngeen temps yi coow li bari na ci réew mi, rawatina coowul showbiz. Saa yu xewee rek danañ ñëw toog ak moom waxtaan, surtout lu jëm ci wàllu Wally Ballago Seck, nga xam ne doomu ndeyam la, léppam la. Mais ñu jox ko mu nuyoo ak yéen, ñu dugg ci waxtaan wi. Délégué, ñi ngi lay nuyu, bàyyi la ak internet yi lay seetaan, nga nuyu leen.
Maa ngi lay fay, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko te mu wér, ba naal yi mu am ci yoonu Cheikhul Khadim, maamam ju sell ju màgg jooju, mu matale ko. Di ko ñaan ci këru tarixi diina yëpp, sunu borom yàggal leen te nu wér, ba yéene jin am seen yoonu maam yi ñu matale ko. Di nuyu ñëpp tey baalu àq ñëpp, di la nuyu Mbay, di nuyu Mass Dakar Live, di nuyu ki ngeen àndal soxna soosu, di nuyu ñëpp tey baalu àq ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Modou, ñu dugg ci waxtaan wi direct. Ñi ngi waajal Adidas Arena le 7 décembre. Du ma wax faramaaree ni, mais àdduna bi yëpp ñu ngi koy waajal, ndax Wally noonu la mel ci nit ñi, noonu la mel ci àdduna bi. Ñu jëm Adidas Arena ak Wally Ballago Seck, nu ngeen di waajal?
Waaw, du ñun kese ñoo ko war a waajal, Afrique ñoo ko war a waajal. Sénégal dañoo am ndam. Ndam mooy lan? Benn doomu sénégalais moo war a tëgg fële ca Paris, ci stade boo xam ne benn africain mosu faa tëgg. Du loolu la, muy loo xam ne fierté pour Sénégal la, fierté pour képp bépp africain la, ndax réewum tubaab yi la ñu dem jël fa salle boo xam ne benn africain mosu faa tëgg, ñu jël ko ñun ñi nga xam ne mooy son excellence président jàmmi réew mi, pour dem bégal ay fansam, pour bégal Afrique, pour bégal Sénégal. Kon ñoo ngi sàkku ñëpp dooleel ko. Dooleel gi mooy lan? Jàppale seen doom, jàppale seen mag, jàppale seen rakk, jàppale seen artiste. Mooy ñi nga xam ne am nañ possibilité pour mën a dem, nañu def seen kemtulaay kàttan pour dem jàppale seen doom. Gis naa nag Dakar Live moom wut na visa bu yàgg, wut am na pëseef. Waaw, moom wut na visa bu yàgg.
Kon Dakar Live am na visa.
Dinañ wax son excellence président jàmmi réew mi ne ko Mass Dakar Live am na visa, nañ ko daal di def mu jàpp ci communication bi yëpp, ndax moom jàmbaar la. Donc di wax ne que le 7 décembre incha Allah à 17h fële ca Paris, ndam dina am foofu ci Sénégal, ndax drapeau Sénégal mooy tëgg, représenté Sénégal. Ndax bu heure boobu jotee ba tubaab yi di romb, dinañ laajte lan moo xew fii. Ñun leen seul africain, le roi de la musique sénégalaise, son excellence président jàmmi réew mi moo fi tëgg. Loolu ndam la.
Donc jëm ca ndam la, Yàlla na ko Yàlla def tam may ko ndam.
Incha Allah.
Mais mu bëreegun polémique, ndax ñi ngi naan salle bi 9000 places la, 8000 places la, am na ñu génn sax naan 6000 places la, wala da ngeen koy wàññi nangam nangam.
Salle bi benn place la at fi ñuy teg orchestre bi bëriwut place, concerné wul kii que ce soit. Ku mu naqari nga màtt sa bakkan baa nga tàgg ko sa yaay. Waaw, mais salle bi benn place la at waa ort ñiy tëgg fi ñuy toog, waaw.
Moo Wally moom ci conférence de presse bi moom nee na mu fees ak mu bañ a fees moom loolu.
Waaw, concerné wuñu, dañuy tëgg te dina fees incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Mais boo déggee ñuy wax loolu, ñu ciy def ay polémique ci Dégg na ah Boucher Ketchup nee na salle bi 6000 places la, matul dara te
Kan moo ci wax loolu? Xam nga Ketchup ba nga ba Ketchup lu tax mu ñàkk fayda bañ koy booleet hamburger di ko ci wis. Boobu la ñàkk Déggoo ma rek, boobu la ñàkk fayda ba nga jëlee Ketchup li ñuy def ci burger di ko tuddee sa bopp, boobu nga ñàkk fayda.
tuddee boppam loolu rek.
Xam nga nee naa la gars yi bañuñu Wally, mais dañ ciy mënta jot. Mais moom keroog mënoon naa tudd bi ko Wally waxee génne dara ca gabam, mu ñëw naan ko dëkk bi daa dëgër te fi mu toll nii bee bi soo ci jàppul argent de poche bi. Déglu ma wax la rek, déglu ma wax la rek.
Ketchup moo wax
la rek. Waaw, peut-être moom ma wax na ne Wally nangam nangam, mais waroon na cee boole bi mu ñëwee naan ko instant bi argent de poche bi jeex na.
Ketchup.
Waaw, tamataar fi mu toll nii ay laafam tooy na, daa wow.
Matar ma.
Ah, loolu la wax Wally di. Wally dem ci gab bi retiré. Gis ngeen vidéo yi, photo yi.
Non, gis ñu gab kat, gis nañ mu taxaw ak Wally ñu waxtaan Paris.
Ci gab la.
Waaw.
Gab la dendal.
Yëpp te nee na Wally moo ko woo.
Mu taxaw, gisoo bi mi Wally, déglu ma rek, déglu ma la rek.
Wally may ma rek. Wally ko woo ne ko dama bëgg nga jàpp ci.
Demeewul noonu de, demeewul noonu de, demeewul noonu de.
Loolu la wax.
Déglu ma noonu de, déglu ma rek, déglu ma rek. Wally moo dugg nuyoo ba pare génn.
Waaw.
Mu ni gars yi xaar leen ma gis sa waay parce que affaire yi baaxul de. Badara Gadiaga ne ko foo jëm yow? Mu ne ko non, xaar ma gis sa waay président son excellence dugg ba génn de. Du ma ko bàyyi.
Demoon tournée Europe.
Waaw, déggoo ma, ci hôtel lañ nekkoon.
Waaw.
Foofu la Wally dem.
Nooy demee tournée di am problème xaalis yow tam?
Kan moo doon dem tournée?
Pape Diouf moo demoon tournée.
Waaw, moom lu ci yoonam, moom dañ ko yóbbaale de.
Amul argent de poche. Wax na ko son excellence, dimbali na ko, dugg na ca gab ba retiré ko ay euro jox ko mu def ci poosam, mu génn. Moom waroon naa tudd loolu. Nit da ngay gore, bu la defalee lu baax wax ko, waaye toog naa noo def ni ma damay feesal fi, ma ne ko doog feesal. Loolu wax, xam nga loolu waxi comédie la rek. Xam ngeen ne Boucher moom daa xoromu, day comédie. Mais tamit am na loo wax joo xam ne bëgguma ñu koy wax, ndax dégg naa mu ni sénégalais yi ay naar feq lañ. Nañu respecté sénégalais yi.
Ku wax loolu?
Ci biir wax ji.
Waaw.
Ndax sénégalais yi, boo nee sénégalais yi rek, waaw, boo nee sénégalais yi rek, say waajur ci lañ bokk, ñun ñi ci lañ bokk. Ndax boo nee sénégalais yi ay naar feq lañ, kon say waajur ay naar feq lañ, ñun ci lañ bokk. Nañ respecté sénégalais yi. Bu ñu waxati dara nga xool ni ngay waxee at ñoom, waaye ay naar feq lañ, bàyyi woo kenn. Képp ku nekk Sénégal.
Contexte la ko waxee yow tam.
Amul contexte bu ko rafetal sa waay. Bàyyi leen. Non, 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 rafetal amu fa. Sëñ bi, man tey bu ma taxawoon ne sénégalais yi nangam, bàyyiwuma sama yaay, bàyyiwuma sama papa, bàyyiwuma la yow mii.
Rafetalu ma dara, mais dama
Il faut ñuy rafetaalal kàddu yi bu ñuy waxat askan wi. Waaye sénégalais yi ay naar feq lañ, loolu rafetul, ah nit du ko wax.
Non, daf ne Wally ñëw na ci seenu Sidi Diop, akolaat ko, saafonte ak moom.
Demeewul noonu sax, yow dani.
Ne ko je t'aime. Attends rek, li man li Boucher wax laa lay wax.
Njëkkewul foofu de. Dafa ni dafa ni Wally dafa ñëw jël njàpp.
Ba pare ne Waaw, loolu foofu laa jëm. Dane Wally dafa ñëw jël njàpp.
foofu la ñëwee nag, voilà.
Ndeye Ndiaye Banaya, Omaro, Baye Zal, Mara sax léegi nee na waaye moo nekk Wally Paris.
Waaw, léegi ma laaj la. Waaw, ma laaj la.
Ah, Baye Niass.
Waaw, ma wax leen, ma sàcc wax leen tey.
Père Mbow dem na keroog, jël na engagement.
Waaw, Ma sàcc wax leen tey. Keroog bi mu taxawee Wally biir Paris, da ko doon wax: dimbali ma ngir Yàlla, ma fexee ñëw ci yow ci pet.
Ah.
Waaw, wax ju yàgg jooju te bëri loolu la woon de. Ma sàcc wax leen loolu moo tax muy rafetal di wax nii di kii rek, bëgg la lëre ñoom Matar Diop suba teel lëndëmal leen, woon leen ne maan booy na, mais lépp lañ xam ñun toog ci. Daf ni ko booy man fi mu toll nii ci yow laa sës. Pape Diouf tëggatut, amatut benn soirée, tournée bi xam naa mooy dernière tournée am. Loolu yëpp ma ngi fi tege sëñ bi. Ah, nga wax yooyu ba pare bëgg a ñëw fi naan ay Wally naan nangama naan.
Waxal loolu Boucher waaye yow tam nag.
Waaw, na wax dëgg gi ma waa léegi xam nga Wally du wax kat. Billaay bu Wally waxoon àdduna bi tukki.
Dafa bëgg a rejoindre.
Eh, déggoo la ma la wax, dafa bëgg a ñëw, xamul nu mu ñëw. Tax gisoo ma taxaw naan ko gis nga fii doxut affaire yooyu noonu. Xam nga tournée Pape Diouf bii maa dagal sama bopp bi, Pape Diouf mënu ma dagal sax bee.
Ah.
Waaw, yooyu Wally remboursé ko njëgu bee, mu ne ko ñaata, mu ne ko nangam de euro nangam, mu jox ko ko. Mu jóge fa naan doo kii neexul ba neexul, mooy seen baay. Xam nga ñun buñ noppee rek na noppi. Ah, Boucher bu mu ñu fontoo.
Ayca.
Saa bu noppee rek noppil saa yi ñoo la dàq provoqué fop waaw.
Si toujours comme ça. Délégué Amar, xam ngeen.
Waa léegi Sidi Diop lu nga xoolee ba ñëw ñu génn foofu.
Ah, loolu moom.
Waaw, nee na Omaro mooy xolu Sidi Diop.
Non, daane daf ne jël na Omaro.
Xolam ba.
Jël njàpp.
Waaw.
Baye Zal.
Foofu sax kasabta.
Mara.
Parce que kasabta.
Li tax
Baye Zal bi muy ñëw ci Wally ca Mandiaye la mujjee. Kon kay dafa doon wax Mandiaye nangu na Baye Zal ci Omaro ci Sidi Diop.
Mais lim ko duggee rek mooy.
Non, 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 non.
Ñi jugee ci Sidi.
Non, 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 non. Waaw, ñooñu la waroon poser question, ñooñu lan lañ gis foofu ba tax ñu ñëw fee, te moom ma ngi noonu di saraxu pour ñëw.
Pour ñëw fa.
Ci événement la set bi la war a signé pour ñëw. Waaw, la set bi ci lay leer. Xanaa mu feebar feebaru ba ñu ñëw la set. Waaw.
Doo bàyyi Boucher mi koy sosal yow.
Sosalu ma ko de.
Ngay jógee ci Pape Diouf di dem ci waay.
Boucher taxawu na taxaw boobu ngeen gis vidéo ba mu taxaw di wax Wally.
Waaw.
Naan ko laa yaay le roi de la musique sénégalaise. Yow yaay le king of the, xawma li ko boy bi di waxee.
The king of.
Mais stop, the king of the.
Waaw.
Neexul ba neexul, mais yaa fi ne, yaay seen baay. Xoola jël ma te Yàlla tax, mais bu ñu kenn yëgal, xoola, mais dinaa génn def sortie mel na maar yow dañ doon da nga ma doon nangam ak nangam, yooyu yëpp xam nañ ko. Ah voilà, waaw.
Nan la non, Boucher bu ñëwee foofu sax problème day posé wu, c'est parce que Metsop mi ngi fa.
Non, yaa Non, mais sobat ñaaxarañ nag ciné ba Non, Wally moom géej la.
Ñaaxarañ loo mi ngi fa. ak yeneen boy yi.
Non, Wally géej la.
Influenceurs yi fa nekk yëpp.
Wally géej la, ku nekk mën na cee rooti.
Waaw.
Moom na xam nañ ne Wally géej na te wàllam ma nga fa, war na caa rooti, mu dem jooju ko. Palaasam bee ba fa Wally génnee la fa lam fa def mu tëj.
Ban place?
Restaurant bi nu mu tudd sax?
Si Ketchup.
Waaw. Ah, donc kon Boucher maytuñu quoi Ketchup. Photo Wally bi gis nga ko, gis nga ko fa mu ko teg, gis nga fa mu ko teg Wally nag. Booy dugg Non, mais fa mu teg Wally tegu fa kenn.
Yëpp la. Def na fa Pape Diouf, def na fa Sidi Diop, def fa Badara Gadiaga, def fa gaay yëpp.
Nee Nee na ñooñu sax mënut a ñàkk, moo tax mu def leen fa rek, waaye wax dëgg Yàlla amuñu fa place. Mbay ku caalo ko wax, mbay ku caama ko wax.
Mbay.
Waaw, mbay ku caama ko wax de.
Mbay.
Amul bàmmeelu biir moom.
Ah, loolu la quoi. Kon le 7 incha Allah nañ dugg ci site bi.
Waaw, ñu tëj chapitre boobu.
Dugg ci site bi, xam nga, commandé seeni bee, dem jënd ko, dem baal seen soirée mu jeex incha Allah, ñu nekk ci leneen, waajal tournée yi nga xam ne moo ngi koy amal ci décembre bi. War a dem Gambie, war a dem Mbàkke, war a dem feneen ak feneen ak feneen. Yàlla na ko Yàlla defal wér ak kàttanal ko ak ñi muy àndal ñëpp. Ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Moom daal Yàlla na ko Yàlla sàmm rek, waaw.
Jërëjëf. Ay ca mbokk yi, kon Adidas Arena bi mi ngi noonu, le 7 décembre la.
Tournée yi xam naa tamit bougé, mën nga gaare sa oto, mën ngay dugg sama oto, ñu ànd man at yow at maas.
Fii Sénégal.
Waaw, bougé ci day ànd ñun tournée yi. Le 7 bi la war a jébbalu, ñëw jébbalu nu sax, mais le 7 bi la war a confirmer jébbalu.
Confirmer quoi.
Waaw.
Ñëw Adidas Arena.
Voilà.
Ayca, ñu gis tamit démb Pape Diouf, suñu grand la, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, moom tam témoignage bi Wally defoon ci moom keroog conférence de presse ba.
Waaw.
Ci Pape Cheikh Diallo, Pape Diouf.
Kan la?
Invité na ko.
Boy Diouf.
Mu wax lu rafet ci digganteem ak Wally vraiment.
La?
Moom tam delloo ko ko. Bàyyil say ngay def. Pape Diouf ku ne xam na ne grand frère la, kilifa la, bàyyil say ngay def. Delloo ko ko moom it wax yu rafet ci Wally, comme ni ko Wally waxee ci moom.
Man li may wax man la concerné.
Lu la
koy waxal booy Pape Diouf ngay wax loolu waxul moom.
Man grand Pape Diouf lay wax.
Booy Pape Diouf sax day invité nañ ko la set, day ñëw la set bi day ñëw incha Allah.
Incha Allah.
Booy Diouf da nga ñëw de.
Mais def na témoignage yu rafet ci Wally.
Waaw, mais c'est normal parce que àdduna moom daanaka musique bi ñoom ñoo ko bokk. Pape Diouf ku baax la. Mais son excellence président jàmmi réew mi tamit moom romb na baax. Pape Diouf ab taalibe murid la, taalibe maam Cheikh Anta la. Amaana showbiz bi mooy baaxoo yenn yi rek, man jubóo bi am nii neexuma parce que showbiz bi doxatut nam daan doxee, xam nga.
Waaw, temps yi moom da ngaa fay sax temps yi moom.
Non, man fay man loolu fa taxumaa fay de.
Non, da ngaa fay sax, xaw da ngaa fay de.
Gis nga showbiz.
Daan boo masaana wax ci Wally rek génn na délégué am site internet di ñëw, mais temps yi moom da ngaa fay nag. Fay na, fay na. Mbay ku caa sax nee nga fay nga. Jubóo bi foofu la.
Parce que man showbiz bi ni ma ci nekkee mooy képp ku laal son excellence ma génn wane sama doole. Loolu la ma ñëpp xamee. Donc kon bu fekkee ne loolu amatul, gars yi nee nañ tekk, kon dama naan tekk.
Sénégal nag man mënuma leen comprendre.
Yàlla dogal na ne
jàmm am ngeen ne jàmm ji neexut.
Non, jàmm warut am ci showbiz. Showbiz warut am jàmm.
Loolu.
Showbiz warut am jàmm, soo amee jàmm du neex.
Te affaire bi daa war di yëngu.
Daa war di yëngu, showbiz dafa war di yëngu. Gisoo américains yi, ñoom xanaa rayante bi dong leen yàq, waaye ay gang la ñuy def, seen showbiz day neex. Ñii dañuy yëngal, ñi yëngal, ñi yëngal. Boo demee tamit feneen loolu la ma fa am. Waaye Sidi Diop yaa yambare quoi, ñëw naan waaye baal ma àqat yooyu. Non, man daal Sidi Diop
Wally baal ma.
Waaw, non, daa yambare lu muy ñëw di baalu.
Non, Sidi Diop baaluwut Wally de. Foo ko gis mu baalu Wally yow?
Sidi ba mu ñëwee keroog loolu la doon dee, waaye baal ma àq, tu es mon frère, yow laa am, yow laa am. Xam nga yooyu waru woon a am daal. Waaw, ay sa fans la. Et puis Matar day bëggee de oto yow rek lay déglu. Xam nga léegi jubóo.
Loolu moom du ma ci wax.
Loolu la gisoo keroog bi mu kër ba Wally ree naan ne ko nii, yooyu lañ fa doon wax, xam nga.
Jubóo bi ci Zénith bi, mais loolu rafet la vraiment. Loolu moom ñëpp ko, Sénégal yëpp ko rafetlu.
Waaw, loolu moom lu rafet la, mais dama ne waru woon a am daal. Sidi waroon naa toog ne la toog nii ne ko Wally damaa ñëw pour yëgal sama événement nangam ak nangam, waaye léegi dim leen jox leen ku nekk dem, waaye boo ñëwee naan ko te mon père yow.
Kon kay da nga naan dem bi warutoon a am sax.
Non, dem mën naa am sax, mais nañu am espace quoi.
Ayca, ñu tëj point boobu. Délégué Amar, lu nekk ma nga ca moom, lu temps yi dégg naa la ci politique bi.
Politique.
Nga naan Ousmane Sonko, nga ñiy génn di dal ci Ousmane Sonko.
Laa mos a doon di.
Yow lu ci sa yoon ci ñiy dal ci Ousmane Sonko?
Xanaa juddoowuma Sénégal, yor carte d'identité, yor passeport, yor permis, yor lépp, dëkk ci dëkk bi.
Waaw.
Ma gis Ousmane Sonko mu doy ma, ma àndat moom, votel ko, liggéeyal ko ba mu am li ma am. Waaw, bu ma gisee ay kurtu mbaasaa ñu taxaw fee di ko xas, du ma génn téegal leen.
Ñan ñooy
Et puis am na benn vidéo bu ma seetaan ci Bougane boobu, rafetluwuma ko. Comme sànq rek li ma wax ne que gis nga.
Compte 1000 milliards. Xam nga boo nekkee nit ku inculte, mooy nit ku amul xam-xam.
Barke Sëñ Bamba moom man maa ko.
Boo waxee waxi dof, dof yi ak xar yi ànd ak yow.
Dégg nga, kon ça veut dire que ñun ñi àndal Ousmane Sonko ay dof lañ ak ay xar.
Loolu la wax de.
Xanaa ñoom ay xaju mbefelaan lañ.
Loolu la wax de.
Ah non, loolu du respect. Dañ gis nga nañu même nañ bu ñu waxat Ousmane Sonko, nañ respecté Sénégalais yi nga xam ne ñoo àndat moom.
Ndax am na ay yaay booy yu àndat Ousmane Sonko, am na ay papa yu àndat Ousmane Sonko te Yàlla rek tax. Kon boo ñooñu boo ñëwee ne leen ay xar wala ay dof, respecté woo sa bopp, respecté woo Sénégal. Avec ça nga ni da ngaa bëgg a jiitam réew.
Ah mais yow yaa ko wax sànq ne showbiz amul yooyu.
Non, déglu rek. Non.
Politique it.
Non, waxuma la lool, man waxuma de déggoo.
Dañuy politique
Non, dama ni la bu waree waxat Sonko, mën na waxat Sonko, mais bu mu ni ñi àndat moom ay xar lanu wala ay dof lanu, parce que am na ay yaay yu àndat moom, am na ay papa yu àndat moom, am na ay muskàllaf yu àndat moom, am na ay kilifa diine yoo xam ne dañ ko bëgg te Yàlla tax àndat moom.
Mais est-ce que
Waa taxaw rek. Non, pas fayu. Non, ñun Sonko mosoo gis. Déglu ma rek, comme déglu ma. Non, man du ma saaga. Non, Sonko, non, déglu ma rek. Sonko mosoo koo gis muy wax ba tudd parti yeneen parti yi ne leen ay xar wala ay nangam, parce que respecté na ñami àndal. Te et puis Sonko at ay Bougane, non, déglu rek, non, waxu ko, waxu dane, déggoo ma de. Loolu ñi muy politique woon loolu la, mais ñi muy àndal boolewu leen ci.
Sonko la wax nag, yow tam nag.
Waxul Sonko de, daf ni ñi àndat moom ay xar lan at ay dof. Li nga wax dafa leer, mën naa tegaat vidéo bi boo déggee, bu nga bëgg nga déglu ko bu baax.
Waaw.
Beneen bi mooy, il faut ñu xam ne ñoom at Sonko du combat.
Waaw. Wax la.
Xam nga ñoom kan la ñu war a combat? Cheikh Abdou Bara Dolly la ñu war a defal combat, war ay ñoom Mara Niass ak ñooñu. Mais ñoom at Sonko du combat. Ñoom nee nañ ay lan lañ, ay comme niñ tudd sax.
Opposition.
Opposition la, mais opposition man defee ne da nga war a dem opposé wul ak président bi.
Mais président bi waxul, Sonko mooy wax.
Mais non, bul ni ma président bi waxut, Sonko mooy wax. Ñun bi ñu ñëwee, déglu ma rek, ñun bi ñu ñëwee am lu ñu naqari.
Waaw.
Président bi lañ dem joxoñ ko, jox ko baaraamu tuuma, xeex li ñu xeex ba am li ñu am.
Muy Macky Sall.
Jeex na.
Waaw.
Waa léegi ñoom daa am na waa Waa déggoo ma de am na ko kay.
Est-ce que amoon na ku mel ni Sonko? Ah, kan?
Mag waa géwélu Macky Sall boobu lan la woon? At ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nga naan lan? Non, bul ni Macky Sall amu ko, am na ko.
Ku mel ni Sonko?
Waaw. Non, mais fit wi yooyu lañ amu, mais amoon nañ ay waxkat daal. Macky Sall amoon na ay waxkat, mais fit wi at sañ-sañ bi Sonko am amu ko woon. Ok, amu ko woon, moom rek ko am muy Sonko. Mais dama ni ñoom dañoo war a dem ci président bi ñu opposé wu at moom. Opposition xaw ma opposition lañ koy wax xaw ma kay. At ministre mi, premier ministre, lu ñu opposé woon premier ministre.
Ah, premier ministre bi mooy génn di wax.
Non, yoonam nekku ci.
Ah bien sûr.
Waaw, mais non.
Devenir politique.
Man li ma gën a naqari sama àdduna mooy dara xew nga gis Bougane nen taxawee ne Anta Ganaar ñëw di ko feelu, te Anta Ganaar kay amul fit, ni ngi koy see noonu bu xoola bu gars yi arrêté Anta Ginaar mooy njool moom rek tamit yor oto yi di lëfër lëfër yi ci mbedd mi, 10 nit a koy topp, xaw ma 15 nit.
Anta Ganaar. Ok, Anta Babacar.
Borom cuuj yi, waaw, comprendre nga. Léegi Bougane nen nuñ koy arrêté?
Bougane.
Bougane nen.
Bougane nen.
Moo génn ne nen yi daa seer di wala waxuloon loolu?
Nen yi seerul.
Moo tax mu tuddee ko Bougane nen di, comprendre nga. Léegi yow Bougane, mënuma comprendre yow nga ñu la ñuy jàpp Bougane, yéen gis ngeen ni lii kii dañ koy jàpp. Waaye léegi Anta Ganaar lu ko tee engagé si ci jàpp ba, mais dañoo taala seen oto wan ko ginnaaw dem ñibbi.
Non, ñee Bougane lañ jël yóbbu yow tam.
Waaw, ñoom dañoo dem ñu jël leen yóbbu.
Nekkoon ak Thierno Bocoum.
Ñoo Anta Ganaar a nga fa parce que dañoo saraxe Bougane. Gis nga muy Barthélémy Dias di Anta Ganaar, ñoom ñëpp dañoo jël Bougane bugg ko nagu sarax. Te Bougane il faut mu yeewu, moo tax mu naan xam-xam, xam-xam moom moo ko amul. Bu amoon xam-xam day yeewu ci politique wala mu bàyyi ko. Bàyyi gi nag mooy sax li ko war, ndax dese naa mën a politique. Comprendre nga, dese naa mën a politique. Mën a politique bi mooy tey Bougane warut a def ay communication yoo xam ne mënoo def benn communication boo xam ne sax askanu Sénégal dinañ ci jëlee njariñ. Mais Sonko def na lii, Sonko nee na lii, 1000 milliards, c'est possible, compte mën na am 1000 milliards benn compte.
Yéen nag Bougane, waa xaaral di nga àggale foofu, mais yéen nag ba ngeen fi toogee ba léegi Bougane mooy def lu ngeen wax mu génn démentir leen.
Lu ñuy démentir? Bougane daa mos a démentir ba nit ñi gëm ko.
Ah.
Da ngaa mos a gis Bougane dugal vidéo, commentaire yëpp kii ci Bougane.
Positif.
Léppay négatif ci moom.
Yéen a fay dem di commenter.
Non, léppay négatif ci moom, parce que la muy wax moo amul njariñ askan wi. Gis nga, homme politique da ngay wax lu am njariñ askan wi, maanaam booy defati point de presse nga wax loo xam ne lu am njariñ la. Tey bu fa journaliste yi jógee sax dinañ ci jëlee njàngat. Waaye bu sama baay Sonko, sama maam Sonko nee na lii, sama maam Sonko nee na lii, ne yàbbi Sonko te dem ngeen liggéey.
Loo wax ci 1000 milliards bi?
Lu am la, lu mën a nekk la ci benn compte. Déjà moom ma ngi ne Sénégal fii coffre-fort banque yi mënuñu denc 40, 30 milliards. Loolu c'est faux. Oui, man ànd naat benn homme d'affaires boo xam ne multimilliardaire, mu génnee 40 et quelques millions ci benn banque, ba 40 et quelques milliards ci benn banque.
40 milliards.
Et quelques milliards ci benn banque.
Fii Sénégal.
Sénégal gii. Kon bu mu wax ne que
benn coffre
benn coffre banque Sénégal fii mënut a def 30 milliards. Vidéo baa ngi nii. Te moom waxoon na ko fi un jour ne lan Séné am na koo xam ne compte bancaire ma ngi fa xaw ma ñaata 80 et quelques milliards.
Bougane.
Bougane nee na benn sénégalais fii banque benn kii banque am ma ngi fet 80 et quelques milliards. Tey nga génn fii ne benn compte banque mu benn banque mënut a am 30 milliards ci coffre-fort. Kon déjà VAR am na foofu ci digganteem at ay nawleem. Booy wax da ngay xam li ngay wax te suuraale la nga waxoon ba nga nekkagul li nga bëgg a wax nii. Moo toogoon fii wax ko ne am na benn waay joo xam dama fàtte tur bi sax, tuddoon na turam, ne kooku banque am def na fa xaw ma ñaata, dana sax Sénégal ñoo demoon lebi xaw ma ñaata milliards, ñu jox leen xaw ma ñaata milliards, kooku 180 et quelques milliards mu ngi ci compte am. Waaye léegi nooy nangoo 80 et quelques milliards ci benn compte, bañ 30 milliards ci benn compte yi coffre-fort Sénégal?
Waaw, mais attends.
Ah.
Chiffre yu ñu bind ci këyit bokkul ak liquide buñ génne de.
Non, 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 Déggoo de, moom nee na Sénégal fii Non.
Waaw. Loolu est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel?
Déggoo ma ne daf ni Sénégal amul benn coffre-fort booy denc 30 milliards.
Waaw.
Boo loolu bu ko waxee mënut a amul waxul la.
Peut-être mën nga am montant wu chiffre 100 milliards ci banque bi, te banque bi mën na bañ a am
Xam nga ne li nga xam nga, yow yaa gën a xam ne Bougane wax na erreur, def nay erreur, def nay tojaangeem. Il faut nga jéem fee nekk di ko rafetal.
Ah non, non, non.
Li ngeen di conseillé Bougane mooy na wàññi politique, su ko munta bàyyi na xam ni muy defee doxalee ci politique bi, ndax nagu sarax la ko gaa yi def, muy booy yi mu àndal di politique. Ñoom seen maam Ousmane Sonko nawloowu leen, defu leen nawle. Ñun ñi nga xam ne ñooy seen baay di booy Pastef sax nawloowuñ leen, ndax duñ def benn waxtaan bañ toog jël ci concentré wu di ko déglu.
Mais concerné na ñi ñuy àndal.
Waaw, ay 10 nit ak 5 nit concerné leen. Waaw, ñaata sénégalais moo nekk ci réew bi muy wujji rek pour firndeel la ñaata nit dafa nekkoon. Anta Ganaar ngay gis mu nekk ci oto ba te ñemi wut a wàcc, nga gis Assane Diouf nekk foofu di ndellee ko rek, te yaakaar naa sax commencé na leen a yàq. Moo tax seen ànd bi moo dëgguwul.
Assane Diouf ñu yàq.
Ah, gis naa mu dugal ay vidéo muy wax ci gars yi de lu ñaaw de. Ah, kuy tooy yaay?
Kenn bari.
Non, kooku moom daa dof moom, kooku moom wérul moom. Bi mu saagaa ndey laa ko weddi quoi. Xam nga ku war daaw ba ren mu jig la mbër nga.
En tant que maire de Dakar nga.
Ma ne la ku war daaw ba ren mu jig la mbër nga.
Kum war?
Ñun élection maire yi dafa ñëw àndoon ñun, dem ci Ousmane Sonko ne ko yaay sama wu papa, yaay sama lépp, damaa bëgg ñu ànd liggéey, ma jël maire bi ñu ànd liggéey. Ousmane Sonko ne ko dinañ la jox maire bi, ñu ànd ak ñun def lépp, ñu jox ko maire bi. Ba mu jëlee maire bi nu mu def?
Fii.
Ba mu jëlee maire bi nu mu def? Daa wor.
Mais lan?
Lu tax warut?
Loo tuddee war yow?
Waaw, la kan moo yóbbu ci Barthélémy Dias? Kan moo ko jox mairie Dakar?
Waaw, dama ne loo tuddee.
Non, Barthélémy Dias ku ko jox mairie Dakar? APR moo ko jox wala PDS wala ban parti moo ko jox mairie Dakar? Non, déglu ma, fokk leen xaq wala gaara mu ran sëñ bi, dañ waxante dëgg te ngeen wax dëgg. Dama ni Barthélémy Dias kan moo ko jox mairie Dakar?
Dama ne.
Ban parti la?
Ban parti? Da ngeen defoon, danoo defoon coalition.
Déggoo ma de, coalition ba ban parti lañ ñëw soobu ñoom?
Ban amul parti yëpp ca ne woon.
Non, déedéet, dañoo ñëw. Waaw, yow tamit doo wax li nekk. Ñoom dañu non, Dañu déglu, dañoo yoroon.
Non, parti yëpp ca nekkoon.
Déglu ma, waa déglu ma.
Parti yëpp ca nekkoon.
Waaw, doo ma déglu. Seen waaw, déglu ma, seeni parti lañ yoroon.
Waaw.
Ñu xam ne parti Pastef mooy parti bi am solo te am doole. Nañu dem soobu. Waaw, doo ma déglu.
Ba moo tuddoon nan sax bii passé.
Daal ma laaj la rek, coalition bi nu mu
Non, dama fàtte tur bi, dama lay wax ne.
Ah, mais da nga may déglu, soxlawuma loolu. Non, mais Pastef la ñu ñëw, mais Pastef la.
Yewwi Askan Wi.
Waaw, Yewwi Askan Wi. Laa léegi Ku nekkoon seen maam ci Yewwi Askan Wi?
Coalition Yewwi Askan Wi la. Man du ma wax ay baay ak maam, mais ñoom ñëpp daal la àndoon def benn coalition.
Ahmed Aïdara Ahmed Aïdara ba léegi mu ngi Pastef.
ànd Yewwi Dama ne ca la bokkoon.
Xoola, Ahmed Aïdara ba léegi mu ngi Pastef.
Ca la bokkoon laa wax. Lan moo tax mu gagné maire Guédiawaye yow tam?
Ñëpp ci lañ bokkoon.
Ah waaw.
Am mais ma ngi ci ñun ba léegi, warut.
Ahmed Aïdara bokkul Pastef.
Mais warut.
Ahmed Aïdara Malick Gakou la àndal.
Déggoo ma, mais warut Ousmane Sonko.
El Hadj Malick Gakou la àndal.
Waaw, déggoo ma ne na ànd sax Papa Gakou.
Dama
Dama ni warut Ousmane Sonko.
Mooy grand parti ah.
Moom bokkul ci bu leen publicité ay Malick Gakou yi nga xam ne tekkiwuñ dara. Comprendre nga, man bu leen toog
Malick Gakou ah, yéen la àndal lii yéen.
Ah, ñun la àndal.
Xam nga li ñuy wax.
Waaw, moo tax man la Ahmed Aïdara kon ñun la àndal.
Waaw, moo tax Malick Gakou mi mu àndal la ànd ak.
Waaw, jeex na, jeex na. Maa non, kii laa ko tegoon Non, kii laa tegoon Malick Gakou, nu mu tudd?
bii passé.
Paa bu màgget boobu rek nga xam ne mënut a wax bu baax. Kii sol lu weex li rek.
Khalifa Sall laa ko jaawaleel.
Non, Malick Gakou moom moo damm seen xeex bii paase.
Waaw, wax na dëgg, Malick Gakou. Ñooñu ay gor lañ, dañoo am Pastef, dañoo bëgg réew mi, moo tax ñu àndoon ñun. Képp ku bëgg Sénégal rek, Pastef mooy sa mbir.
Kii xam ngeen ne day fontu.
Waaw.
Kii
Képp koo xam ne rek da ngaa bëgg si réew, waa Pastef nga. Ndax bëgg Sénégal mooy lan? Tey li ñu Ousmane Sonko proposé, ànd ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy lan? Fexe nu réew mi jëmee kanam. Mooy lan? Fexe sàcc yi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguuru Macky Sall gi, ñu dénoncé leen. Fexe dénoncé tamit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Adji Sarr di ko dooleel. Il s'appelle Cheikh Mbacké Gadiaga.
Ñëw na ci yéen léegi.
Non, Cheikh ñëw ci ñun fan?
Waaw.
Waaw, yéen xam nga yéen.
Waaye ñëw na ci yéen nga naan
Waaw, xam waaw, d'accord naa, déglu ma rek. Yéen da ngeen a neex quoi. Yéen waaw, déglu ma rek. Yéen nit day toog benn site internet jël ko muy wax di ratatati. Waa xaaral rek.
Waaye bàyyi ko.
Waaw, doo ma déglu.
Xaar rek ba mu wax ba
Barke Seexuna Serigne Saliou.
Waaw.
Muy Ousmane Sonko, di waa Pastef, di ministre Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence président jàmmi réew mi, képp kuñ ci gis nga recevoir Cheikh Gadiaga, mooy respecté woo sénégalais yi, respecté woo kilifa diine yi, mooy respecté woo suñu réew.
Xanaa Cheikh Gadiaga du nit?
Parce que moo ànd ak jigéen complot li ñuy complot, ñuy rey askan wi, ñu dëgg ci seen tànk. Adji Sarr nekkat, Adji Sarr wax na ko fii barki démb, vidéo baa ngi nii, mu ne Adji Sarr def na ay vidéo pour jéggalu Sonko.
Waaw.
Waaw, mais loolu, waaw, yow mooy xoolal yéen tamit nag sawaay, yéen bu dee xaar rek moom la vidéo bi. Xam nga lii rek dafa doy waar, lii dafa garaaw, lii rek dafa garaaw li mu wax fii. Déglu rek, waaw, déglu rek, déglu, déglul.
Cheikh Gadiaga.
Waaw, déglu.
Si gisoon nañ ko ak Adji Sarr ak ak beneen.
Waaw, doon Waaw, baal ma jug quoi, parce que da ngeen may déglu quoi.
Waaw, mais dañuy wax.
Non, mais déglu ma, ma tegal la vidéo bi kay.
Dañuy wax ah.
Déglu ma tegal la vidéo bi.
Gars yi, teewlu leen vidéo bi baax a baax, s'il vous plaît. Ñu ñëwaat.
Guerre yëpp ci bureau lay mujj. Adji Sarr, képp kuy wax ci digganteem ak Ousmane Sonko, xamatoo li ngay wax. Adji Sarr def nay audio, def nay vidéo, jéggalu Ousmane Sonko. Xëy na
Mais lii dafa garaaw.
Lii la wax.
Waaw, non, waaw, da nga may déglu. Xam nga lu tax mu garaaw?
Waaw.
Kon ñun 2021 bi ñuy Adji Sarr di giñ viol, moom Cheikh Gadiaga xam na ne lii du dëgg, ñuy commencé di rey doomu sénégalais yi, mu dëgg ci tànkam, àndat Adji Sarr ca fen ga ba ay ñaata doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci loolu. Say mag, say rak, say lépp ñàkk ci seen bakkan.
Ñu neexul kenn.
Ñaata loxo moo déboîté ci tuuma googu? Ñaata homme de tenue ñoo xaru ci tuuma googu? Ñaata bët moo tuuru ci tuuma googu? Ñaata nit lañ jàpp duma leen ci tuuma googu? Ñaata Auchan la ñuy yàq? Ñaata boutique la ñu yàq? Ñaata oto la ñu yàq? Comprendre nga? Ñaata station lañ yàq?
Bari na.
Waa léegi Cheikh Gadiaga xam ne lii ay fen la, au lieu que mu génn dénoncé loolu, mu toog ànd ak ñoom ca fen googu jonn yàlla tey nit ñi di dee, ñu ciy dëgg seen tànk, di bàyyi sénégalais yi dee ba tey jot mu naan lan Adji Sarr def na vidéo pour jéggalu Ousmane Sonko. Moom procureur daa war a autosaisir ci vidéo bi, tëj ko ci kaso bi. Complice la ci affaire bi. Oui, parce que foo gisee Adji Sarr da nga ko fay gis. Mais lan lay, non, il faut que tamit ñu leeral benn affaire masse. Billaahi, ñi dee seeni waajur yi ñu ngi leen di jooy.
Ah mais bien sûr.
Billaahi, ñi dee seeni mag yi ñu ngi leen di jooy. Ñi ñàkk seen bakkan, ñi ñàkk seen bët, te ñi seen loxo dagg bu ñu toogee, policiers yi seen loxo yi dagg nag. Policier boobu doon sànni lacrymogène, xaw ma lan, affaire bi dagg loxoom. Te lépp ay fen la woon. Cheikh Gadiaga tey moo toog di wax ne loolu ay fen la, ndax Adji Sarr ma ngi def vidéo pour jéggalu Ousmane Sonko.
Moo toogaat it.
Kon kay tey kii lan la ñuy xaar ci autosaisir ci moom?
Ak kii sol seen tiset ba yor seen kii.
Non, loolu Xam nga, non, tey bu la neexee nga dem defar sa tiset, sa ñàkk jom la. Loolu bu la neexee nga dem defar sa tiset, sa ñàkk jom la. Comprendre nga? Yow bu la neexee nga dem defar sa tiset, loolu sa ñàkk jom la. Waaw.
Moom kon nga ne
Déggoo ma, man ne yow bu la neexee nga dem defar sa tiset, sa ñàkk jom la, mais taxul nga nekk biir Pastef, taxul waa Pastef naw loolu.
Ah, nee na.
Te ñun te amul influenceur Pastef yi, membre de Pastef ñi nga xam ne ay kilifa lañ, membre responsable Pastef yi, amul kenn ku ci xam sax Cheikh Gadiaga wala nga nawloo ko. Bay bàyyi muy ñëw.
Wala àndal léegi.
Waaw, xee xam nga yow tey bu la neexee nga ni Ousmane Sonko kii sax nu ñu koy waxatee, Adji Sarr sax bu ko neexee def vidéo ne Ousmane Sonko la àndal, loolu kum neex nga def ko. Loolu kum neex nga def ko.
Mayu leen Ousmane Sonko.
Cheikh Gadiaga, non, fan la koy recevoir? Kii taxaw ne Ousmane Sonko ñàkk teggin gi sax man bugguma cee jaaraat, ne sa kii bu gàtt moo tax nga dem ci suut buti nangam ak nangam. Kii taxaw fi ne jabaru Ousmane Sonko bandi la, anaka jamate. Waaw, moom Cheikh Gadiaga anaka jamanka ne anaka jamanka mi bandi la, c'est un woyu. Maa ngi vidéo yi sama téléphone. Kii taxaw fi ne yaayu Ousmane Sonko at famille Ousmane Sonko ay nangam lanu def ko nii vidéo, toog ci otoom sol lu weex, buuba témoin la at ñi nga xam ne ñoo doon xool STM. Ba jour boobu ma appelé benn avocat Ousmane Sonko, Ne ko ndax gis nga benn vidéo boo xam ne kii li mu wax dafa rëy. Nee na yaay Ousmane, famille Ousmane Sonko nangam lanu jaar fu ñaaw. Def ko vidéo, def ko statut. Waaw, kooku tey mooy ñëw naan day am osé naan day ànd ak Ousmane Sonko.
Waa léegi ma posé la benn question.
Non, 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 non.
Non, may da waaw déet, dañuy waxtaan.
Munul wax, munul làqatoo sëriñ si, munul làqatoo Ousmane Sonko laa bokk. Procureur, maa ngi lay lancer message. Autosaisirul dafa jot ci dossier Adji Sarr bi. Ku ci mel ne Abdou Nguer, dañ ko war a jàpp ñaf ko ci kasu bi, matul nit. Moom sax tëwul kenn ak réewande lay jaay, te maan moom bu ñu bokkee plateau dina xam ne réewul. Beneen bi mooy lan? Abdou Nguer mënu fee toog ne dafa yor benn vidéo, benn clé boo xam ne 10 millions lañ ko ci lañ ko lan la ko jëndee. Ah, kilifa gi ko jox 10 millions yooyu, kilifa gi mu doon wax, man xam naa ko kan la. Comprendre nga? Toog fi ne vidéo Ousmane Sonko moo ci ne at Adji Sarr.
Waaw.
Tey kooku dafa war a dem ci kanamu justice indi lu leeral ci audio loolu noonu. Ñi dee ñëpp boy, ñi dee ñëpp at ñi gaañu am nañ ci part de responsabilité. Képp koo xam ne doon nga dooleel Adji Sarr, am nga part de responsabilité ci sénégalais yi faatu, sénégalais yi ñàkk seen bët, sénégalais yi ñàkk seen loxo. Waa tey loolu ñun 2021, 2022, 2023, 2024 ñu bëgg a jàll loolu naax saay ko. Ah non, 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 loolu du am.
Foofu laa bëgg a ñëw nag. Ni nga blâmer Cheikh Gadiaga ci yim doon wax.
Non, non.
Sonko nga ni, mais Samba Ndiaye la. Samba Ndiaye tamit noonu lan ko Non, may ma may xaaral ñun.
Non, Mame Boye Diao lu mu doon wax ci Ousmane Mame Boye Diao musta wax ci Ousmane Sonko.
Taxaw ci Samba Ndiaye. Waaw, taxaw nan taxaw ci Samba Ndiaye Waaw, bala ñoo dem ci Diao, xaaral ñu taxaw ci mais
Non, non, qu'on se dise la vérité. Non, man Samba Ndiaye, ça me concerne pas, ça me concerne pas parce que xaw ma ko. Non, non, Samba Ndiaye.
Mais fal nañ ko.
Non, non, déglu ma rek. Samba Ndiaye xaw ma ko, at la ko fal Jomaay moo ko fal, mais du Sonko. Loolu concerne Jomaay la, Jomaay la concerne. Déglu ma wax la rek.
Ah waaw, doon saaga Sonko waroo ñëw ci yéen.
Mais Samba Ndiaye déglu ma rek, mais Samba Ndiaye, déglu ma, Samba Ndiaye gisuma ko, man gisuma ko benn yoon mu àndal vidéo di def at Adji Sarr, di complot at Adji Sarr pour askan wi di dee.
Yow, Samba Ndiaye lan wax ne moo fi waxoon vidéo Ousmane Sonko yi ak Adji Sarr moom moo ko yore. Dégg naa loolu man.
Non, man loolu xaw ma kuy Samba Ndiaye sax, man yaa ma tuddal Samba Ndiaye.
Moom la ñu waxoon.
Man xaw ma kuy Samba Ndiaye.
Waaw, non, dama lay wax ne non, man du moom laay wax, Mais dama ne comme li nga wax.
Xoola, déglu ma rek. Yéen yow bañ Ousmane Sonko mënul weesu sax yow sa lii ngay yow bañ, yow moom ku bañ Ousmane Sonko yàgg nga ko bañ, comprendre nga?
Booy xoolal.
Déglu ma rek, Déglu ma Déglu ma rek.
Non. Non, yow diglu ma. Yow yaa may diglu, yow yaa may Yow yaa may diglu de.
Non, doo déglu de. Doo ma posé question ba pare di Kon kay baal ma
Non, yow non, dama laa posé question nga ne xamoo Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye, kon
Waa léegi kon yow, waa léegi da nga cee dugal loo xam ne yow yaa may diglu, man nekkuma fi di bañ ñi te ko bëgg nit.
Waa léegi xaw ma Samba Ndiaye.
Waaw kay, bu la neexee, mais man moom nekkuma fi di bañ nit ak a bëgg nit.
Xaw ma kuy Samba Ndiaye. Man Cheikh Gadiaga laa xam. Wuy ma, wuy ma, Xaw ma Samba, waa déglu rek, déglu ma rek,
Loolu moom leneen la, duñ ci wax. Mais Noura Balde, Mame Boye Diao, ñooñu ñëw nañ.
Xaw ma leen ñooñu. Mame Boye Diao musuma
Léegi yow daal ñi la neex ngay xam, ñi la neex, waaw, non, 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 il faut
Mame Boye Diao xam naa ko, Mame Boye Diao xam naa ko bu baax.
Ñi la neex bu leen xam, ñi la naqari nga ne xaw ma leen.
Mame Boye Diao xam naa ko bu baax. Musuma ko gis mu def benn vidéo baa muy wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw. Ah, man de gisuma ko boog dele. Waaw, man Waaw, xaaral.
Mais dan ne woon Transhumance la ñu waxoon.
Waaw, déglu ma rek, sa waay.
Dan ne woon waaw, da nga dañuy waxtaan.
Waaw, loolu loolu xoolal Waaw, léegi loolu da ngay dem sa jël sa micro nga dem ci Diomaye ba Sonko nga laaj leen ko.
Dan ne woon système bële.
Mais dama ne la man délégué musuma gis Mame Boye Diao mu def benn discours bu négatif jëmale ko ci Ousmane Sonko.
D'accord naa.
Comprendre nga? Jëmale ko tamit ci Pastef. Waa déglu rek, déglu rek. Mame Boye Diao yàgg naa ñëw, xamaa ne yéen a ko xamuloon rek, mais Mame Boye Diao musul ñàkk bañ a nekk Pastef, day doog a fes nga xam ko tey. Voilà, jàppal loolu nag, demal beneen question.
Dama ne da ngeen a waxoon transhumance bala ñëw tëj, kenn du bëgg a làqatu ci ñun mbaa nga def say njombe tax nga bëgg a daw ñëw.
Non, dañ ni la képp ku àndoon ci ñi nga xam ne.
Waa Mame Boye Diao ci ñan la àndoon?
Waaw, déglu ma rek.
Ah, nan waxante dëgg.
Mame Boye Diao, Mame Boye Diao dafa dem ba génn sax.
Génn fa.
Élection yi bi mu am nekkul at Macky Sall, da ngaa fàtte.
Xam na ne Macky nekkatul candidat, dootul doon président.
Waaw, déglu rek. Moom Mame Boye Diao bañ ko wàccee dafa yàgg. Mame Boye Diao bañ ko wàccee, déglu ma rek.
Macky du candidat.
Mame Boye Diao bañ ko wàccee booba jàppaguñ sax ay Ousmane Sonko. Loolu nga war a xam.
Ban wàccee?
Bañ ko jàppee boobu, bañ ko ba mu wàccee booba jàppaguñ sax ay Ousmane Sonko. Mame Boye Diao
Mame Boye daal bi mu commencé génn def parti boppam bi Macky Sall ne duma candidat, ñun ñëpp demoon nañ ci conférence de presse bi.
Waaw, d'accord, amul problème, mais moom àndutoon Macky Sall daal ci élection yi. Waaw, bu ko neexee ñëw Pastef, te yàgg naa ñëw Pastef.
Macky du candidat.
Ah, Amadou Ba.
Amul candidat ci élection yu mujj yi.
Ah, Amadou Ba defu nekku doon candidat.
Amadou Ba du woon candidat Macky Sall ci Yow xam nga, xam nañu.
Amadou Ba moom.
Ah, mais APR.
Barki démb Amadou Ba wax na ko, leeral na ko.
Ah, Amadou Ba APR, ma Amadou Ba bu doon maay moom day bàyyi politique.
Li tax?
Daa yaru ba mu ëpp te politique du waroo yaru.
Politique doo yaru.
Non, Ousmane moom loolu façon de parler la rek. Peut-être wax na dëgg parce que ñoo bokkoon fu ñu liggéeyee te moom moom ak Ousmane Sonko. Waaw, voilà, loolu dara, loolu man mënu ma ko ñaawlu parce que façon de parler laa ko jàppee. Tey Waaw, non, déglu ma rek.
Mais loolu am sax.
Moom kilifa Ousmane Sonko la. Te ñoo bokkoon fu ñu doon liggéey.
Am na droit ne booyam la, loolu dara du nekkul loo xam ne tey ñu ngi koy ñaawal wala nangam, loolu dara. Moom su doon maay moom sax, man politique bi du ma ci sori, ndax nit ku yaru la, te politique boo yaroo doo ko mën a def.
Et pourtant nag da ngaa war a yaru booy politique.
Non, yaru at politique àndut.
Si.
Boo déggee yar gi, boo dégg, non, waxuma ay saaga de.
Waaw, mais yéen loolu ngeen jàppe politique kon, génn di saaga, di commentaire, di wax lu négatif, di génn di saaga nit ñi. Non, politique da nga war a yaru, c'est parce que nit ñi ngay waxal.
Abdoulaye Wade nee na Déglu ma rek, Abdoulaye Wade ne waaw, da ngay déglu.
Kilifa gu nekk.
Waaw, kii tee moo nekk kon waxkat bi bokk. Moom day poser question, bëgg laa ëpp làmmiñ.
Moo ëpp ma la làmmiñ de, li nga wax rek laa lay wax.
Maas.
Ma ne li nga wax rek laa lay wax.
Yàlla na la Yàlla sàmm.
Amiin.
Jazaakum Mawlaana xayran.
Amiin, amiin, amiin.